Nee na ginnaaw bi ñu santee Yàlla, di wax alhamdulillah,
Di wax alhamdulilah, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye dañuy di leen jot rek
Nee na mi ngi leen di jotte ñu dégloo dégloo. Nee na mi ngi leen di jottali rek
kàddu Seex Ahmadu Muntaxa
kàddu yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk
mi nga xam ne moo fi nekk, ñu yéene Seex Moustapha Bachir bi.
di wéyal yéenay Cheikh Mouhamadul Moustapha Bassirou Dia.
Kàddu yi nag ak cant rek la,
Kàddu yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa yooyu nag kàddu yi cant rekk la,
ndax liggéey bi rëy na lool.
ndax liggéey bi rëy na lool.
Kon dañuy sant ñëpp,
Kon sëriñ bi mi ngi sant ñépp,
waaye dañ koy tàmbalee rek nag ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk yor daara ji,
waaye nee na da koy tàmbalee rek ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk yor daara ja, muy sëriñ Abo ak soxna maam Awa
ñu sëñ Abo, ñu soxna Awa ak mbooleem jàngalekat yi,
ak mbooleem jàngalekat yi,
waaye mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ca daara ja,
waaye mbooleem ña nga xam ne ñoo nekk ca daara ja, nekk ca liggéey ba.
nekk ca liggéey ba. Sant mbooleem daayira Maam Jaara yi,
Di sant mbooleem daayira maam jaare yi,
di ko teg ci loxo Sëñ Isaaxa Mbàkke,
di ko teg ci loxol sëriñ Isxaaqa Mbakke,
waaye di sant mbooleem waajur yi,
waaye nag di sant mbooleem wayjur yi,
di sant mbooleem képp koo xam ne ma nga fa rek nekk ca liggéey ba.
di sant képp koo xam ne ma nga fa nekk ca liggéey ba.
Ñu ngi ndokkeel bu baax
Ñu ngi ndokkeel bu baax
ci doom yi
sunu doom yi di ay sëtam, ñi nga xam ne góor-góorlu nañu ba mokkal alxuraan, waaye am ci ñoo xam ne dañ koo bind sax far.
di ay sëtam ñi nga xam ne góorgóorlu nañ ba mokkal alxuraan, waaye am ci ñoo xam ne dañ koo bind sax. Waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax
Waaye nag ñoo ngi sant bu baax a baax a baax
lañ na bi nga xam ne ñoo fay dem waxtu wu nekk
laj na bi nga xam ne ñoom ñoo fay dem waxtu wu nekk di saytu njàng mi, ba tax njàng mi am qualité bi mu am, mokkal gu rafet gi, waaye mbind mu wér mi te rafet.
di saytu njàng mi, ba tax mu am qualité bi mu am, mokkal gu rafet gi, waaye mbind mu wér mi te rafet. Kon sëñ bi ngi sant ñëpp.
Kon sëriñ bi mi ngi sant ñépp.
Ah, sëriñ du ñàkk sax du fokk mu sant sëriñ bi, fokk mu sant
Sëriñ bi fa faawu sax mu sant, fokk mu sant sëñ Mustahin ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii,
ñu sañ ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii, ñoom itam di saytu liggéey bi, saytu wet gu am solo.
ñoom itam di ci saytu ci liggéey bi wet gu am solo.
Kon ñu ngi sant ñëpp, ko képp koo xam ne rek yaa ngi koy jàppale ci liggéey bi,
Kon sëriñ bi mi ngi sant képp koo xam ne yaa ngi koy jàppale ci liggéey bi, liggéeyub Maam Jaara bi, te muy liggéeyub sëñ Tuubaa.
liggéeyu Maam Jaara bi, kon muy liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Fàttewuñ transporteur yi nga xam ne
Fàttewuñu transporteur yi nga xam ne waxtu wu nekk ñooy ñëw
waxtu wu nekk ñooy ñëw di leen jëli, waaye bàyyi dem yóbbuwaat.
di leen jëli, waaye di leen delloowaat.
Waaye nag yéen ñi nga xam ne tam
Waaye nag yéen ñi nga xam ne itam
yéen ay ñëw di jël si xew-xew bi
yéenay ñëw yéen di jël ci xew-xew bi
ba moom mën a àgg fépp,
ba àddina bépp man cee jot,
lii ñu fiy def itam, liggéey bu rëy bi itam
liggéey bu rëy bi itam ñépp man koo gis,
ñëpp mën koo seere. Waaye soññe yi ñu fiy def itam
waaye soññe yi ñu fi def itam mën a àgg fépp.
mën a àgg fépp. Waaye nag fàttewuñ ñi nga xam ne
Waaye fàttewuñu ñi nga xam ne ñoo nekk fii di leen dalal, di leen toggal, sëñ Daam Sorong jiite leen.
ñoo nekk fii di leen dalal, di leen toggal, te sëñ Daam Sourang jiite leen. Kon daal sëriñ mi ngi sant ñëpp.
Kon sëriñ baa ngi sant ñépp.
Ah, liggéey bi nag ren ji dafa mel ne li ñu naan rax bu xëy, dafa mel ne dafay jéggi luñ ci mas a def
Liggéey bi nag ren ji dafa mel ne liggéeyu ren bi dafa jéggi liggéey bu ñu fi mas a def ci at mu nekk, at yi weesu.
ci at mu nekk, at yi weesu. Ndax bu fekkee ne 40 nit ak 40 Maam Jaara ak juróom
Ndax bu fekkente ne bii 40 maam jaara ak juróom mokkal nañ, am ñu bind kaamil, kon liggéey bi rëy na lool.
mokkal nañ, am ñu bind kaamil, kon liggéey bi rëy na lool. Waaw, kon nag ñu ngi leen di sant bu baax,
Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla fay leen ngën ji fay, Yàlla yokku leen, liggéey bi tam Yàlla àggale ko
di ñaan Yàlla fay leen ngeen di fay, Yàlla yokk leen liggéey bi tam, Yàlla àggale ko ba nga xam ne fépp foo xam ne Cheikh Moustapha Bachir yéene woon na
ba bam àgg fépp foo xam ne Cheikh Moustapha Bassirou yéene woon na mu àgg fa, mu àgg fa ba weesu ko, di lu sax, di lu yokku.
mu àgg mu àgg ba weesu ko, di lu sax, di lu yokk. Kon nag képp ku ci jàpp rek, ñu ngi lay gën a soññ nga gën a jàpp, gën a dëgëral.
Kon nag képp ku ci jàpp rek ñu ngi lay gën a soññ nga gën a jàpp, gën a dëgëral.
Lii kat ko xam nañ ne benn liggéey gënu mënu koo kawe.
Ndax liggéey bii kat ku ne xam na ne benn liggéey gënu koo kawe.
Kon nag jërë ngeen jëf, saako balaa xeeral.
Kon nag jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran.
Sëriñ bi sant na bu baax.
Sëriñ bi sant na bu baax.
Dañu doon jéem a jot li rek, waaye li mu wax lépp sax mënuñ ko wax.
Dañ doon jéem a jottali rek, waaye li mu wax lépp sax mënuñu koo wax.
Kon nag jërë leen jëf, saaku balaa xeeral.
Kon nag jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Sëñ Moustapha Mbaye mi ñu dal këram, Alaaji Cheikh Mbaye jàmbaar la lool, daaw ak ren fale leen sëñ Moustapha di yóbbu, waaye neex na ko lool te it ubbi na kër gi yaatal ko te wone na ci lool mbégte it nag Moustapha Mbaye Alaaji Cheikh Mbaye.
Macha Allah, macha Allah, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Kon nag Yàlla Gën a mën baax.
Nee na yàlla na ko gën a man. Kon na ñëpp tàllal te wax amin, na ñëpp nangu ñaan te wax amin. Allahumma